Doon wax si doon def waxtaan wi si Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Khalil, di sant mbooleem ñi fi teew ñëpp. Man nag may Serigne Fallou Mbacké, ñu tegandi ma ci bopp fondation bi. Maa ngi nuyu sama mbokk yi ma ko àndal yëpp, Baye Serigne Jatara ak soxna Roqee mi nga xam ne moo jiite soxna yi. Ma leeral tuuti rek ci mbirum fondation bi. Fondation bi dañ koo créé ngir liggéeyal Serigne Touba, waaye ñu gën ñoo xamee ci benn kaddu boo xam ni Cheikh Mamadou Fadal daan ko faral di wax, muy di liggéeyal Yàlla ci jaam, di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ñu dégg ni kaddu googu Cheikh Mamadou Fadal la ko fonkoon lool. Moo tax ñun ñi nga xam ne dañ koy roy ci liggéeyal Serigne Touba, ñu ne nañ jël slogan boobu. Fondation bi nag biñ ko sosee yàggul, yaakaar naa su ma jumul bii mooy génn bi gën a rëy ci génn yi ñu génn. Muy ñoo ngi su ma bëgg wax mooy ñoo ngi doog a génn fii, jóge Touba di ñëw Ndakaaru fii ngi def fii benn réunion, maanaam muy assemblée générale. Yàggugul ndax yaakaar naa matugul sax benn at. Te jàpp naa ni donte mbooloo mi bëreegul, waaye ñoo ngi sant Sëriñ Fallu bu baax ci mbooloo mu néew mi nga xam ne am nañ ko. Gëm gaa ngi fi, te it yitte ji mi ngi fi. Jox nañ yitte fondation bi ba lépp loo xam ne warloo nañ ko fondation bi, ñu ngi koy def bu baax a baax a baax. Di soññaat sama bopp, di soññaat ñi nga xam ne sëñ naa leen soñño, muy ñun lii lañu am ngir liggéeyal ci Sëriñ Fallu. Man fondation bi laa bokk, benn fondation bi laa bokk. Kon jàpp naa ne moom laa am ngir liggéeyal Sëriñ Fallu. Donte am na ay fondation yu bari yoo xam ni